Ali Sow dafa ni waaw, mënuñu ko wax ci wolof. Xam naa su ma leen yërëmul woon ci toogaay beeg metit wi. Dafa mel ni bis bi dañ ko jagleel Serigne Babacar Sy. Ma wax ko ni ko nu ngi taxaw ci buntam di sàkku ci xéewalam yi mu jang ci sunu xar-xari soxla, na ko jange kemtalaayu tabeem te bañ ko jange suñu soxla, suñu kemtalaayu soxla, ndax tabeem mooy yaatu, waaye nun xamunu na soxla di yaatu. Kon nag nu nga ca buntam di xaar. Ma ni waaw, buntam du dul muccuwaay ci sunuy bakkan, naka la nuy gërëme nekkuk sunu bakkan? Mënul nekk. Bala noo gërëm sunu bakkan rekk mu yëg ni buntam mooy suñu muccuwaay. Ma ni ko yi dund di joxe yëpp, boo ci laaj fu ma war a jëm, mu ni jëmal ci moom, ànd ak mébét ya te ànd ak pas-pas ya, ndax moo ko moom. Nee na dinaa di yëg ak dal ci ruuxu njaboot yi. Bu fekkoon ni ruuxam jaxasoowul ak seen ruux, dal googu du mën a am. Ma ni moo tax maa ngi laaj fekk ëllëg, wax ma ban réew moo ko dul yónnee si ay doomam. Réew yëpp daañu ko yónnee si seen doom. Ma ni ko ndax yow góor gu tedd gi leen, nun daal dañu gis ni sa jëmm du yokkat ci defal nu. Sa jëmm du yokkat mukk ci defal nu, doonte léeg-léeg garab yi yokkat ba duñu joxe garab yi. Ma nit gis naa ni ku fonk tëral yoon nga, wante mësul dindi ci yow ñeewantu nooy négocier ba yar du dal. Waaw, ba yar du dal. Ma ni ci say jikko am na ci lu tax al anasirul arbaa raw bu Ci seen ommatu jëm si ci yow. Al anasa mooy ndox ak suuf ak jaww. Am nañu kàttan, kàttanu dindi yooyu ñeent Yàlla leen. Waaye bañ la xamee léegi duñu def, duñu te diisoowuñu ak yow. Kon nag gis naa ni prince su dëgg dëgg bu dee am prince, yaay prince su dëgg, yaay su dëggu. Prince su dëgg, yaay prince su dëggu. Ndax dëgg bu àndu jaru ko. Waaw, te yaay prince su mëre sa njaboot. Mu dem ca ba ki weex nangu na ko ci yow, ki ñuul nangu na ko ci yow. Jottali koo jëm ci yow li asamaan indi bu yàggul. Ngiy jottali koo jëm ci yow asamaan indi bu yàggul bëddeewam ya nga xam ni bu fekkee nawet neex. Waaw, fa tabarakallahu na dégg na ko. Léegi nag tudd nañ fi, yal na nu Yàlla, tudd nañ fi président de la République, yal na nu Yàlla bàyyeek moom. Tudd nañ fi sunuy bokki daara, daara tubaab ak daara alquran, yal na nu Yàlla bàyyi moom. Waaw, Serigne Abdoul Aziz Dabakh waxtaan na ak njabootam, Yàlla dégguloo. Njaboot yi lay yi nañu seen kanamu waajur di seen kilifa Abdoul Aziz, yal na ko Yàlla fa tabaraka. Da ngeen di ndénkaane, da ngeen di man, ndax Serigne Babacar, Serigne Abdoul Aziz Dabakh ba dénk ma ko. Soxna Astu Kan ko ba dénk ma ko. Fa tabarakallahu ngeen ma jël leen dénk ko. Mu mel na kon nag dégguma fi, dégguma fi. Waaw, aw yéena dëggu, ndax amul du ko mën a wax, du ko mën a wax ci mbooloo. Waaw, te yéen nag wax dëgg Yàlla lii ngeen fi wax ku dëgguwul. Waaw, kilifa bu dëgguwul mënu ko, mënu ko. Kon nag Yàlla jë ci néeg passé waxtaan ak moom programme pour ren. Li ma ko ci wax du ko jàdd. Waaw, sañu ko. Li nu war a def ren wax naa ko ko. Nga fu ma ko ko waxe ci néeg Alaaji Njaas. Waaw, waaw, te xam naa ni du ko jàdd. Li may waxtaan ak moom nag gi moom xam na ko, li ci président de la xam na ko. Wax naa ko ni ko nanu ko jàpp, bu dee juboo nanu ko jàpp ci kanamam, taxaw ci gannaawam, taxaw ci côté. Bu nu ko jiitu nag kilifa. Waaw, ma ne ko waaye fu mu joxoñ rek nanu fa jaar. Waaw, Ñu ko dal ci dara, bu ñu dala dil dara, ndax itam kenn baal ma wax bi sax du teggin, waaye sama bu diine bu am xam-xam. Ki démb ci benn mbokk ni ma jabar, ma ne ko mu ni ma ku mu sullu yàqu nga. Waaw. Tabarkalla tabarkalla. Waaw. Tax na xatunu de at nanu ku mu xatunu de ku mu am xel, waaye itam mooy Yàlla ko fi teg, loolu la nu jëkk wallaay. Li nu jëkk lu muy def nag na ko jële, ndax ku weddi baas. Waaw, te Yàlla ko fi teg nag. Moo tax wàllu kër gi mooy sunu royuwaay. Ama ci benn fitna ndax Sëriñ Abdu ngeen ko jàppale lu ngeen man lu te baaxe na leen nag, ndax man bu léeg-léeg dama ragal, xam nga bu jëkk léegi dama ragal. Su ma nekk waaw te xale yi bàyyi mu ne ëpp naa def de. Kon fii la ñuy toog rek àdduna tukki, ñoo moom bàyyi leen ñu doxal seen jamono. Seen mbokk la de, bii seen mbokk la waaw. Te yéen itam nag puukareem ngeen. Wax naa ko du na xale yi xam ni nun añaan nun xaleel du jóg di daanu di sonn Yàlla nga di ko weddi, kenn sañu ko. Doom yi yéenay jarbaat yi yéenay sët yi duñu leen ko. Sëñ Babacar ni woon man kat bëgguma naat toor toor bii rek laa bëgg. Waaw. Ah. Wallaay. Ah. Léegi nii démb lay waxante Christian Valentin ni ko lu ngeen tax na ngeen ko def, lu dul kilifaam amul lu dul mbokk. Ma ni ko te liggéey nag jot na sëkk. Ma ni ko yéen ñëpp na ngeen taxaw, ndax it adduna bi foo dem jaxas xaju fa. Ñun nag fii lañu am wallu ji lañu taxaw temm. Waaw, ku xam fi jamono tollu bi daayira c'est dépassé. Waaw, bu fekkee ni Mansour bii la ak Moustapha ne ñu ni ma nde bu nu sañoon doxal doxalin bu ëpp bi leen ko yàkkamti, dana dikki. Waaw, dana dikki. Boo jégee rek àgg xarfu, boo àgg sow noonu xamuloo ni nun ni nuy doxe doxul. Te wolof léeg-léeg mu lépp wax dëgg, waaye léeg-léeg mu lépp. Waaw, wolof nee na tuloo foo jëm dellul fa nga jóge woon, pour mën a dellu fa mu jóge woon xamuloo ni. Maa leen ko wax de. Ah, góor gu jóg am pas-pasam am kilifa di jéego, su demee ba ne xamatuma fu ma jëm, bu wàññi koy dox.
Rek a fi des di dellu gannaaw. Xamul nekk foo jëm. Uqaddimu rijlan wa uwaxiru uxra. Doxul. Dox. Benn bindkat nga koy wax sama mbokk arab yi ni leen ci bee baax. Fekk na leen ci troisième siècle. Génne leen, jox leen pétrole ba ngeen bokk ci 21e siècle. Ngeen sàgganee di ngeen dellu gannaaw ba ci waaw. Ca loo di bañal de ñoom bés bu neen wax leen ko. Kon nag nun itam fii pays bu moderne la ñu bëgg, méthode moderne la ñu bëgg, doxinu réew bu moderne bëgg, réewu tolérance la ñu bëgg, démocratie la ñu bëgg, waaye nag ci sunu gannaaw ki waaw. Waaw, ci sunu gannaaw kilifa, ndax bu nu ko defee te fekk dañu beru du am benn valeur te du àgg fa mu jëm. Waaw, yéena ko ni ko di ngeen ko jàpp, bu mu ca gis mukk lu ko naqati. Yéena ko ko wax, yéena dem ba ca moom bii ngeen jaarale ko ci Sëriñ Abdul Aziz Dabakh, ngeen dem ba ca moom ni ko di ngeen ko jàppale, jàppalewul danaa ko xam te bu keroogee kaata. Waaw, kaata. Waaw. Bu fekkee ni itam ci wàllu diine la, fa tabarakallahu seen maam yu baax yi, bu ñu ne boo dabee nit ni ko ku maam, mu ni Sëriñ Tuuba, nga ni ko kuy sa maam, mu ni Sëriñ Tiwaawan, nga ni ko kuy sa maam, mu ni Cheikh El Hadj Omar. Ci wàllu daara am nga base, am nga base, ah, am nga base. Li ci des nag njàmbaar moo ko mottali ak ki fi Yàlla jàppale ko te mu sell. Kay nu ànd liggéey, bu la ko kilifa waxe sas na la. Ah, li ci des nag mooy jamono bi ni mu demee noonu la deme, foo dem ma nga fa, foo dem ma nga fa, ñoo dem. Kon nag xemmem àll kenn mënu ko tere, waaye fonk fa nga bokkit farata la. Waaw, te xam nga coup d'état bi yées mooy njaboot bu seetaan kilifaam. Coup d'état yëpp booboo ci yées, ndax dafa triste. Lu triste la njaboot seetaan kilifaam, doxul. Waaw, bu dee nun ci niveau doxalu dayira, ci niveau doxalu parti, ci niveau doxalu MSRA, lii mooy pas-pas bi. Fa tabarakallahu ñu di leen dénk ngeen tënku ci lu président wax nu bokk def, lu nu xam bokk ko wax. Te it dañu ni la nga yëg sax ba di ko wax kilifa, fekk na ruuxam yëg ko ba noppi. Xamuloo ni kilifa du kese kese. Ah, kilifa du kese kese. Te yonent bi dañ ko ni ku comploter contre émir, lu war ci yow? Mu ni ñu rey la. Waxin la rek, bëggul ku rey kenn, waaye daf lay yëgal ni sa kilifa boo ko jàppalewul mel na ni rey xaw na jekk ci yow. Waaw, kooku noonu rek la demee. Waaw, Waaw, su ko defee nag yi ci des jaru ko. Maa ngi koy wax ak wallaay, maa ngi koy wax ni ko na nga fexe ba gis Serigne Abdou ngeen waxtaan. Sama mbokk bu nekk ca Ndar ni ma man daal sama jigéen daf ma tooñ lool, ndax dafa wax wax bu jëm ci yow. Xam naa bëgguloo ko dégg sax, waaye ma wax la ko. Nee na sëriñ daal balaa baax bu ko taalibeem gisee fàttaliku Yàlla te bañ a fàttaliku politique. Ma ne ko ban Yàlla la wax? Ma ne ko xanaa bosam bokkul ak sama Yàlla man mi ma bind. Ma ne ko moo tax du ma naqadi. Waaw, ma ne ko moom dafa am Yàlla, ma am sama Yàlla. Waaw, waaw, waaw. Ma ne ko ndax man Yàlla mi ma bind moo bind politique. Ma ne ko ba tax na xëy na nag moom Yàlla am bindul politique, kon nag bu yoboo rek dem ca te bàyyi maag sama Yàlla. Waaw, waaw, loolu laa ci xam. Man Yàlla mi ma bind moo bind politique, xam naa ko. Bu ko weddee rek ma xareek moom. Waaw, waaw. Waaye moom mi Yàlla bindul politique nag, bëgg Yàlla di ko fàttali xëy na daara ja, te ci man maa ngi ci biir daara ji. Ah, mu dem ci Yàlla, ma dem ci sama Yàlla, tubaarkalla. Bu ko defee nag déggoo diisoo, déggoo diisoo, déggoo diisoo. Waaw, déggoo diisoo. Waaw, yi ci des yëpp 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 amul solo. Waaw, ndax ku nekk ak sa tempérament. Tabarkalla tabarkalla, man ci sama wàllu bopp ku mën a tëj sama bopp la. Lu tax bëgg a xam kenn ku ne ci yéen ci lu mu ne. Te it ñàkk a xam kilifa dana ko fitnaal. Ñàkk xam kilifa dana ko fitnaal. Dof mënul nekk kilifa. Kilifa bu dee boo xëyee merloo ko, yaa ngi koy gaañ, waaye yaa ngi gaañ sa bopp. Lu ma ta bàyyi xel la. Xam nga li ñuy wax al jihaazul asabi mën na yenu lu ne gannaaw lu yiwati. Ah, gannaaw lu yiwati. Léeg-léeg nga gis mbokk mu xëy diw dama doon jaay naqari deret, war naa ko ko ba mu saf. Ma ne ko ñaari nit ngeen ñu gindikowul. Ma ne ko bu ngeen gindikoo woon rek du ngeen ko joxante ba mu saf. Lu mat a bàyyi xel, am na responsabilité yoo ko amee dootoo tal dara, di nga ci dem ba sa neer yi dootul attan dara. Bu ko defee ka dend ak yow di dalal sa xel, ka dend ak yow di tàngal sa xol, mooy sa noon. Te léeg-léeg nga dégg ko ni man kat sama góor gi dafa xëy naqari deret. Responsabilité dafa diis, dafa metti. Ni ñu jëkk ñi daan defeek mag ñu jëkk ñi jar na dekkal. Mooy góor gi ci biir kër gi xëy mere ñëpp, xale dajaloo tudd ko yëg. Dafa xëy mere. Xale dañ nga doxantu de, ñaaxa ñu ni ko waaw te baaxul ci sa tànk yi de, gëj nga doxantu de. Mu ne ah, na may def nag? Ñu ni ko kaay nu dem ca tóokóor ba. Ko de mu ne ah doom, wax ngeen dëgg de, ñii tey ci loxo bi, ñii tey ci loxo bi, mu jóg ñu doxantu wuti tóokóor ba. Ngelaw laak dëgg balaa àgg jàngoro ja wér. Walaay ndeysaan, walaay ndeysaan.
Bu ko defee ngeen yendu ci tóokóor ba moom ko ci kawar ba ci we, di ko laaj li leen réer, di ko wax fi ngeen toll, di leen ko def ak seen baay Abdu. Waaw, ndax dina di sonn, ndax li nu ko teg nun ñëpp dana ci di sonn ba bu ngeen ko dul def noonu.
وجوه